Mbokk yi ñu suivre ci les Arènes TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaraat. Comme ni ngeen ko xamee nag, defe naa ne ñi ngeen jàkkaar lool mooy les entraîneurs. Ah xoole, ñii ñooy tàggat mbër yi. Defe naa ne nag fii ma leen fekk nii, maa ngi leen di fekk ci biir arène bi. Mu mel ni am na ci lu ñu nekkoon, ñu ànd ak seen président Mbaye Diallo. Ma fekk fi Khalifa Sow, gis naa fi ñoom Aliou, ah Socé, ah coach si, macha Allah, su ma limit naa juum. Waa xam sa cosaan a ngi fi, bëri nañ daal, coach si yëpp a ngi fi tey, wala boog bëri am na ñu fi nekk boog. Mbaye, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Mbaam nga jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi leen fekk ngeen toog ak Khalifa Sow ci toogaay bi. Ginnaaw bu ma la baloo ak wala bu ma leen baloo ak si weeru koor gi, lu waral jotaay bi?
Waaw, jotaay bi li ko waral mooy entraîneur yi dañoo defoon seen formation, def initiateur. Léegi nag ñu war a dem premier degré. Démb sax am na groupe bu jàll. Tey groupe bi moo war a jàll. Suba am na groupe boo xam ne il est dirigé par Ibrahima Mbaye Dafass, moo ko war a diriger pour mu war a jàll. Tey looloo tax nga fekk ñu fii, ñu nekkoon nag le directeur technique Khalifa Sow doon àggale liggéey bi. Waaw, parce que tamit bu ñu jugee ci lii, dañuy gën a yokk suñu xam-xam. Te li ko gën a jublu nag mooy ñu ngi ciy woo écurie ak école de lutte yëpp. Parce que toll nañ foo xam ne bépp entraîneur bu deful formation, dootoo toog ci 16. Waaw, loolu moom pour mu leer ci écurie ak école de lutte yëpp. Te nag ñu ngi ciy woo bépp koo xam ne da nga ne ci écurie, di wax président écurie ak école de lutte yi, nañu yabal seeni entraîneur pour ñu ñëw def formation. Ñoom ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen wax ne daal ANELS ubbi na ay buntam, mi ngi xaar ñëpp.
Maanaam da ngeen décider kon léegi, maanaam su ma la déggee, bépp nit buy toogati ci 16 ngir mbër, boo deful formation doo mën a toog.
Du ñun ñoo ko décider, CNG moo ko décider. Moo tax ñuy lancer appel, di woo suñu moroomu entraîneurs yi. Di leen wax ne képp koo xam ne da ngay yóbbu mbër, na nga ñëw jege association bi. Ñu ànd ak yow ci lii, yombalal ko CNG ba nga xam ne doo ñëw ñuy jël sa seize mbër mi di ko dëpp. Waaw, parce que booy dem fenn da ngay xam fa nga jëm, lan moo fa ne. Waaw, nit daal du làmbatu. Waaw.
Maanaam loolu da ngeen ciy dund dara ba mu ba tey lu mel nii am.
Waaw, effectivement am na entraîneur yoo xam ne ñoo yàq seen combat. Parce que arbitre bi day woo mbër mi, xamuñu ban heure la ñu war a wax ak mbër mi. Calculer wuñu temps bi parce que amuñ, defuñu formation. Ñu xëccoog arbitre bi mbër mi, mbër mi ñëw, ñu jox ko avertissement, temps bi jeex, ñu jox adversaire am victoire, muy tëbaka dal, du xam lan la.
Waaw. Est-ce que entraîneur boobu kon moom wala écurie ba mu jógee, est-ce que amuñ ci part responsabilité, président écurie ba soit wala ku mel ni ki noonu?
Waaw, moo tax ñu leen di woo, di wax responsable écurie ak école de lutte yi. Ñoom nañ ci bàyyi xel. Parce que lancé nañ appel ARELS. Wax nañ ko association des ménagers, wax nañ ko tamit ci ancien gloire yi. Pour képp koo xam ne jege nga écurie, nang leen ko wax ñu ñëw jege ANELS. Waaw.
Aliou, lu bu li Mbay wax, loo ciy dolli? Ma yow tamit bëggoon naa xam ndax mooy seen Mbay mooy seen président. Yow ban ndomb nga amee ci biir kuréel bi?
Waaw, man maay secrétaire général bi. Maay secrétaire général association bi. Gannaaw bañ la nuyoo, ballu ak di rafetlu jotaay bi. Di nuyu suma mbokk entraîneur yëpp. Di remercier bu baax a baax ki nga xam ne moo directeur technique bi di Khalifa Sow. Di nuyu aussi itam, di remercier ki nga xam ne moo di président CNG bi di Bira Sène. Parce que tey ñun dañ ñëw rek pour def si li nga xam ne moom moo di évaluation pratique bi. Dañu defoon évaluation théorique. Parce que depuis le 15 la woon, le 15 ci weer bee. Le 15 la woon, le 15 mars la woon. Moom lañ ko defoon. Bu ñu demee ba affaire bi 3 jours après. Léegi si la ñu waroon def nag, def évaluation théorique, mu def évaluation pratique bi, moom la ñu woowoon tey pour ñu ñëw def si ko. Léegi nag dañ ko diviser en trois groupes. Ñëw démb am na ñu ñëwoon pour ñëwoon def si, pour ñu xool, parce que nit ki sooy woote dara ne entraîneur nga, da nga war a mën a am xam-xam. Ndax nit ki boo koy jàngal dara te la nga koy jàngal xamuloo ko, mënoo ko dolli dara ca la mu xam, yaakaar naa ne kooku cër bi mu la war a jox du la ko jox. Te nag il est temps que nag képp koo xam ne da ngay woote ne yow entraîneur nga, entraîneur ne ci làmb yi yëpp, ñu fexe ñu ñëw ñu formé loon. Ñu formé leen, formé woon nañ bu yàgg nag. Am nañ ci trois sessions de formation yoo xam ne am na. Bii mooy quatrième bi en initiateur. Bi yoon nag dafa am lu ñuy wax premier degré. Maanaam nit ki mënoo nekk ci benn classe rek nga nekk fa. Il faut nga dem ci beneen niveau. Léegi nag dañuy war dem li nga moom moo di premier degré, te premier degré du ay affaire caaxaan. Diplôme d'état la. Kon bu ñu ko jox tam war nañu mën a former, tàggat ñu bu baax a baax. Looloo waral affaire bi yàgg nii. Ñu ñëwaat nii pour ñu def si li nga xam ne moo évaluation pratique bi. Léegi nag ñu ngi woo képp koo xam ne entraîneur nga, parce que tey entraîneur dafa nekk loo xam ne dafa am solo, ndax nit ki tàggat nit pour que mu mën a am xam-xam. Mbëri ngay dégg yëpp tey, képp ku ñu ne mbëri dégg daal yëpp tey, entraîneur ñoom ñoo leen formé. Te pourtant tey entraîneur yi boo xoolee sax da nga naan maanaam ñooñu ñoo gën a ñàkk solo. Kon tey nag war nañ mën a gën a jox gëdd entraîneur yi, war nañ mën a taxaw entraîneur yi, te bépp entraîneur bi woote ne yow entraîneur nga, da nga war a fexe nga ñëw ñu formé la, ngir ña ngay formé ñu mën la jox cër. Ñu ngi woo nag képp koo xam ne rek da nga yëngu ci làmb, Ka nekk entraîneur ak responsable écurie di waa ARELS, te ñun tam bokk nañ foofu, association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal, président bi di Cheikh Tidiane Niang bu Lamsar. Ñu ngi koy woo mook waa kuréel boobu yëpp. Képp koo xam ne rek da nga nekk écurie wala école nga affilié foofu, nañ fexe ñu jege li nga xam ne moom moo di ANELS, ñu ñëw association nationale des entraîneurs de lutte du Sénégal.
Ci Sénégal.
Depuis 2011 la ba léegi. Affaire bi yamul Dakar kese. Xëy na Dakar nekk bëri na écurie, mais Sénégal yëpp la.
Sénégal yëpp la daal.
Incha Allah dinañ fexe ba dem ci mu am ay antenne régionale nga xam ne dañ fay dem kenn fu fépp fu nekk ci région ñu sam fa benn kuréel pour que affaire bi gën a mën a yaatu. Di woo entraîneurs yi nag ñoom ñëpp wala nañ ñëw def seen
Léegi est-ce que am na ku ci bokkul, maanaam ba indi mbër mu bëre, est-ce que am na ay daan yu ko ci mën a fekk wala ay crime wala yu mel noonu?
Ah, ñun de en tout cas mënuñu jël décision. CNG bi ci boppam ñoo bëgg a teg làmb ji ci yoon, parce que làmb ji il est temps que ñu daa koy professionnaliser, te loolu yàgg nañ ko wax. Léegi nag formation bi pour loolu la, ndax nit ki mënoo di yëngu si dara te fekk ne yow loolu amoo ci xam-xam, amoo ci diplôme. Kon entraîneur bi dañ la war a former. Léegi nag képp koo xam ne nag yow formé wuñ la, ñun dañuy jox délivrer ay licence, parce que manager dañu am licence, mbëri dañu am licence, promoteur dañu am licence. Kon entraîneur dañuy war a am licence. Képp koo xam ne da nga ñëw di toog pour nga ne entraîneur nga, da nga wane licence buy wane ne yow entraîneur nga.
Balaa ngay waaw,
licence balaa nga ko am, dañ lay former. Kon léegi boobaa boo ko amul, yaakaar naa ne mbër boo amul licence du bëri, promoteur boo amul licence doo mën a tëgg lamb, manager boo amul licence mënoo manager mbër. Kon entraîneur bu amul licence, maanaam pour ñu former boobaa yow doo mën a. Kon ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp nañ ñëw. Affaire bi amul xaaj ak seen. Buñ nañ ñëw si association bi, ñu ànd ak ñoom, jël leen, won leen voie bi nga xam moom lañu war a jaar, ñu fournir li ñu war a joxe, muy di casier judiciaire, joxe seen photocopie carte d'identité, ñu ut seen certificat médical, joxe ñaari photo ak lettre d'accréditation, maanaam écurie ba bind wane ne moom moo la yónni. Nekkul ne da ngay tëb rek ñëw ne man entraîneur, non. Écurie ba mooy bind kayit wane ne maa yebal diw pour mu nekk entraîneur. Loolu la, mais ñun ñoo des dara. Li ñu bëgg rek mooy entraîneur yi gën a am gëdd, ñu gën a xam fu ñuy teg seen tànk.
Léegi da balaa ma koy tëj, dama koy tëjee ci benn combat boo xam ne taxaw na. Kii defe naa moo yor Soq, faw ma laaj ko. Ah, coach su xam sa cosaan. Coach su, waaw, parce que
Ziar naa la.
Delloo naa la ziar. Fàttali ñu lay seetaan tur bi.
Modou Diop.
Yëkkatil micro bi.
Modou Diop.
Moom moo yor Soq.
Waaw.
Soq a ngi jël Franc.
Waaw.
Muy combat boo xam ne ah, combat bu diis la, la Sénégalais yu bari wax, rawatina waa làmb.
Waaw, loolu moom dëgg la. Sokh Franc combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla, ku xam làmb xam ne combat la.
Waaw.
Waaw, mais Sokh mi ngi ci, Franc mi ngi ci. Waaw, wax dëgg Yàlla, Sokh moom li mu ci war a nekk yëpp mi ngi ci nekk.
Sokh am na capacité bu mu daane Franc?
Waaw, yow xanaa da nga fàtte Sokh.
Damay laajte.
Sokh, Franc kay ngay laaj loolu xanaa. Ku xam Sokh xam ne war na mën a daan ko lu Franc sax. Waaw, bu baax.
Kon yow combat bi amoo ci benn inquiétude yooyu?
Non, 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 non.
Yow yaa yor Sokh.
Maa ko yor, waaw. Waaw.
Parce que ñu bëri dañuy xalaat que ni combat bi Sokh ak Franc ak lutte simple beeg yooyu masta daanu tamit.
Waaw, xam nga làmb moom, dañ si soxla compétition. Te Franc mi ngi compétir, loolu moom kenn werante wu ko. Mais nag moo tax ñu bëri jox favori Franc, ndax si compétition boobu lañ koy teg. Mais Sokh tamit ku ko xam-xam ne war na mën a daan ko lu Franc. Waay, waaw.
Combat bi bu maanaam bu ngeen duggee ci wàllum bëre bi, boo ma la laajoon tey ñoom ñaar côté bëre, sans nga wax ci sa cadre ànd ak sa mbër ak yooyu, ku dàq bëre Sokh ak Franc?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay àll na, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Sokh mën na bëre, Franc mën na bëre ah.
Ku maanaam ku gën a wóor bëre?
Non, gën a wóor bëre mooy lu ma la wax rek, Franc mën na bëre, Sokh mën na bëre.
Mais xamoo ku gën a wóor bëre?
Non, mooy li ma la wax rek. Ñoom ñaar
Am na ñu ne Sokh, am na ñu ne Franc ko dàq bëre.
Ah.
Am na ñu wax ne Franc dàq bëre.
Mën nañ ko wax, mais man entraîneur laa, du ma mën a wax loolu. Sokh mbër la, bërekat la, Franc mbër la, bërekat la.
Ah.
Waaw, bu baax.
Kon daal le 19 juin.
Waaw, boobaa nag lay gën a leer rek. Boobaa ñi doon wax Sokh dàq bëre wala Franc dàq bëre, di nga ci mën a xam dara. Waaw.
Ada, coach.
Waaw, man de Parcelle laa dëkk.
Waaw, Parcelle nga dëkk, moo tax waaw, moom Pikine la dëkk. Xaw moom daa xaw war dafa mel ni kuy moytu.
Non, day moytu.
Waaw.
Mais affaire yi amul moytu.
Loo gis yow?
Franc buy nelaw sax Sokh mënu koo yee.
Ah.
Waaw.
Ah, man de.
Man loolu laa koy tëjee.
Lii la ah.
Buy nelaw. Buy nelaw.
Waaw.
Man yoruma Franc de.
Mais Parcelle nga dëkk.
Parcelle laa dëkk.
Yaa ko fi représenté.
Franc buy nelaw sax Sokh mënu koo yee.
Modou.
Loolu laa bëgg pour mu xam ko daal.
Modou, li aada wax dégg nga ko de. Jox ko micro bi.
Parcelle la dëkk moom, Parcelle la dëkk.
Waaw.
Dafa mel ni présenté wul entraîneur, moo tax mu waxee nii. Parcelle laa dëkk, du ma entraîneur.
Waaw, non, mais
Non, moom bu nee Sokh mënul yee Franc.
Waaw.
Mooy lu ma la wax rek.
Nee Sokh mënul yee Franc.
Waaw.
Bu nee Sokh mënul yee Franc, da koy
Mais Ada, foo ko teg yow? Ci bëre nga ko teg wala ci far?
Ci far la.
Xam nga sànq da nga ko laaj mu daw wax ji.
Waaw.
Non, daw.
Franc moo dàq bëre Sokh.
Ah.
Moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Ada, osé nga de.
Non, du ay osé de. Lu nekk la, moom xam na ko.
Ah, micro bi.
Xam na ko.
Teel micro bi, teel micro bi.
Moom xam na ko.
Ah.
Waaw, dafa
Kon maanaam dafa da am xel ñaar mbaadu.
waaw, xam nga Boo yoree mbër doo ko mën a kii.
Waaw.
Loolu kese la.
Yow combat bi maanaam kon.
Jarul sax sonal sa bopp. Jàpp daan ñibbi.
Ah.
Du lu yàgg. Abim Ndiaye amul.
Léegi ma yemale ko foofu, ma waa, léegi fii laa koy yemale rek. Waaw, non, dama koy tëj fii. Dama koy tëj fii. Yow fan nga jógee?
Pikine laa dëkk. Habib Ndiaye.
Habib Ndiaye a ngi nii. Waaw, xam nga ñuy seetaan laa bëgg rek ñu xam. Habib, dégg nga ñoom ñaar kee moom dafa nooyal waaye Aada dafa caa xëpp kaani.
Non, moo waxu coach la wax rek. Coach la moo tax mu waxee noonu. Xam nga problème mooy bëre.
Waaw.
Du sori ci yenn affaires yi.
Waaw, yow.
Mais li ma la mën a wax.
Waaw.
Da ngay laaj ndax Franc Sokh ko dàq bëre.
Waaw.
Sokh dàq bëre Franc 10 000. Franc dafa compétir bëre simple.
Ah.
Li Sokh compétir bëre dóor, Franc compétir ko bëre dóor.
Ah.
Bëre simple ak bëre dóor du benn.
Ah.
Sokh ñaata combat bëre dóor la def?
Mais Franc bëre dóor itam.
Ñaata combat la def?
Franc miin na Pikine de.
Min na Pikine. Ba la
Tyson 2 la mujjee te kera kaw la mujjee.
Ba le 19 ak jàmm incha allah.
Ah.
Ba le 19 ak jàmm.
Ah.
Sokh da koy def lu xeeñ. Maa la wax lii lu xeeñ.
Habib, kontaan naa ci yéen.